Sëriñ Mor Jaara de, ginnaaw Sëriñ Mbàkke Anta mi taw sëñ Mor Anta Sali, boroom saam mooy ki mag ci njabootuk sëñ Mor Anta Sali. Ñi mu bokkaloon sëñ Mor Anta Sali nag am na fu ñu ko tegoon. Ni nga xamante ni bii mag ñi toppoon wala ñi jamononte woon ak sëriñ bi itam am na fu ñu ko tegoon. Loolu li koy firndeel mooy sëñ Ahmad Saxiir Mbay moom la tudde kenn ci ak njabootam muy sëriñ Sam Mbay. Njabootuk sëriñ Tuubaa gi itam sëriñ Mbakke Madina Cheikh Moustapha borom Sam la ko tudde. Ñi mu bokkaloon sëñ Mor Anta Sali am fu ñu ko teg. Dañuy wax ni boo dee joxe ab exemple da ngay ñëw ci ki la gën a jige. Loolu digganteem ak borom pàkk bi di borom Daarul Muxti doon rakkam, waaye Sëriñ Tuubaa it dénkoon ko borom saam, boole ko ak moom ñaari boole, wala féetale ko ak moom ñaari féetale. Bu njëkk bi mooy bi sëñ bi nekkee ci tukki bi, am na leetar bu mu bindoon jëmale ko ci borom Daarul Muxti ak borom saam ak maam Cheikh Anta. Sëñ Moussa Ka ngi koy woy ci marché borom Daarul Muxti bi. Nee na sëriñ bi daf ko ni yow ki di maam Thierno, waxal Cheikh Anta na ngeen di màggal doomi Jaara Batta, moom it na leen yërëm te ngeen, moom it na leen yërëm te ngeen màggal ko te yëg ko def ko mag ni man jiital ko. Kon Sëriñ Tuuba gannaaw borom saam moo magoon, waaye gannaaw sëriñ bi ñi magoon muy borom Daaru Muxti ak maam Cheikh Anta dénkoon na leen borom saam. Yàlla dogal na itam en 1921 di borom saam ñibbee aljana, xam ngeen ni sëriñ bi ci résidence surveillée la nekkoon Njaareem. Borom Daaru Muxti moom la yebal ngir mu dem taxawu ko. Bi mu taxawoo borom saam kere ba mu fay jógee, sëñ Mahmoud la jël togg ko ci aw fasam. Sëñ Maxtaar Samba Diop mi àndoon ak borom daaru nee na borom daaru ci aw fasam la ko teg. Bi mu ko indee daaru mook ak njabootam ñoom ak sëñ Ousmane ñoom la boole yóbbu daara ngir ñu sàkku ji xam-xam. Kon li ma wax ni njabootuk Sëriñ Tuuba am na fu ñu ko tegoon ak mag ñi jamonoonte woon ak sëriñ bi. Waaye li tubaab di wax aspect, borom sa am dafa am aspect boo xamante ni bii dañu ko war a leeral nit ñi, jàngal leen ko ngir ñu roy ci moom. Ndax sëñ Mor Anta Sali la sunu borom baaxee njaboot gi mu ko baaxee, waaye ci biir njaboot gi dafa am jikko yoo xamante ni dafa tasaaroo ci ñoom, te mooy lu sunu borom dogal mu neex la. Borom pàkk bii di borom Daarul Muxti, soo masaana ñëw ni ko sama soxna de dafa am gan, mu sant Yàlla alhamdulillah rabbil alamin. Boo ñëwee ni ko sama waajur dafa wàcc liggéey wala sama soxna wala sama doom it day sant Yàlla. Loolu daana ko def, waaye borom saam daf caa egg foo xamante ni kenn eggu fa. Loolu dañ ko war di waxtaane wala dañ ko waroon di jàngale sax. Loolu mooy lan? Mooy su ma ko mënee tuddee am nattu, dafa am natt boo xamante ni sunu borom ci borom saam la ko njëkk a teg. Ndax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi Kër goo dem ka fa mag mooy kilifa ga, mooy jiite. Moom nag sunu borom nattoo ko ni ko kat kii sa rakka, waaye da ngaa war a wàññiku topp ko. Ndax borom saam bu fi nekkoon sëñ bi ba jóge fi te toppul ci sëñ bi, kenn waru koo yedd. Ndax mook sëñ bi ñoo bokk ñaari waajur, te lu ñuy jàng jàngoon na ko moom sëñ Mor Jaara, ragaloon Yàlla lool lool lool. Li mu rakka yi mu daan naafila, gone yi sax xam nañ ko de, mbaa boog dégg nañu ko. Ku mel noonu nag, sa rakk joo xamante ni yéen a bokk waajur nga mag ko, ñu ni la nag dangaa war a wàññiku nungul ko. Loolu sunu borom ci Sëriñ Mor Jaara la ko njëkkee, mu nungu ko. Te jàpp naa ni loolu bu dellu siwaatoon fii nu toll, mag wàññeeku topp rak, yaakaaruma ni kenn dana ko nungu. Mbaa boog day doon xaj na rakk joj dafa yor ay milliards, te bu yoree milliards sax, bu amee mag ju am fayda, boo ko waxee daan la faalewuma ko ndax ak ay milliards am, ndax may magam. Waaye sëñ Mor Jaara bi natt boobu dalee ci kawam, dafa xam ni lii lu sunu borom dogal la, mu wàññeeku nungul Sëriñ Tuuba. Loolu nag di lu jara waxtaane, di loo xamante ni bii ci moom la njëkkee, ndax xaw ma ndax ci moom lay mujje, waaye yaakaar naa ni menn moom la sunu borom dogal natt boobu dal ci kaw mu nungu ko. Ndax li ma wax léegi, ku fi man di nekk ak loo am rakk, lu mu baax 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 baax, lu mu tegu ci siraatal mustaqim ak nu mu man di mel, doo ko sujjootal. Maanaam baax na de, waaye sama rakk rek moom ngay doxee. Moom nag bi nga xamante ni sunu borom dogal na sëriñ bi nga xamante ni bii ñoo bokk lépp te muy magam, te sunu borom def ni sëriñ bi dañ ko war a nungul, sëñ Mor Jaara dafa wàññeeku nungul sëriñ bi. Loolu di bind boo xamante ni bii maanaam dafa jar a waxtaane ba nit ñi xam ko. Ndax soxna Jaara borom saam la am, sëñ bi ak soxna Faati Jaara. Waaye borom saam sunu borom joxoon ko ci xam-xam ak doon nituk Yàlla, tegu ci siraatal mustaqim, ba nga xamante ni amul de lenn loo xamante ni bii nit mënoon na koo ëppale ci jaamu Yàlla. Waaye sëriñ bi itam ndeysaan, bi nga xamante ni bii lii dogalub sunu borom la, moom it wàññi na, sëñ bi wàññeeku na nungul ko ni kat kii noo bokki waajur, waaye moo ma féeteeg mag. Ba tax na li ma doon wax léegi, doon na soññ ñi nga xamante ni mook ñoom ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali ngir ñu teg borom saam fañ ko war a teg. Ndax maanaam doon kilifa ak borom saam feeñ na ci kaamilu mag moom bii. Ndax kaamil bi ñii wax nañu ne sëñ Abdou Xaadar moo ko bindal Maam Balla Aysa, bi mu ko daataa maas mu wàcc ab liggéey, ñu ni sëñ Mor Anta Sali moo ko maas. Am na ñu wax sax ni moo ko bind, ndax man kaamil bi gis naa ko, waaye fa muy jeexe turu sëñ Mor Anta Sali moo fa nekk. Dama xamul nag da ko faa bind ndax moo ko bind ba mu maasee ba noppi la ko fa bind, wala bu dee moo bind kaamil bi ba mu noppee la ko fa bind. Kaamil bi en mille atum 1868 di 1868 la Maam Balla wàcc ab liggéey. Kaamil bi ñëw ci Sëriñ Mor Anta Sali, fekk na booba sax moom Maba yóbbu na ko Saalum. Waaye bi mu fi bàyyi ko en 1880, kaamil bi borom saam lañu ko jox. Kon li ma doon wax léegi, ndax kaamilu mag moom la, kilifa Mbàkke moo ko war di yor. Waaye gis nga sëriñ baa ngi fi woon ak njabootu sëñ Mor Anta Sali gépp, waaye kaamil bi Bi fi sëñ Mor Anta Sali bàyyi ko, borom saam la ñu ko jox, muy tegtale ni moom mooy kilifa gi. Sëriñ bi moom day lu ayat min ayatillah, maanaam day xaw ma nan laa ko mën a waxee. Sëriñ bi moom day leneen lu ko sunu borom defal, waaye loolu moo doon wane ni kat lépp lu bokk ci Mame Balla Aïssa, sëñ Mor Jaara mooy sa kilifa. Ndax kaamilu mag moom boobu, kii nga xamante ni bii mooy xalifa Mame Balla, moom lañ koy jox. Bi fi waajuram, astafurlah, bi fi waajuram jógee, rakkam lañ ko jox, sëñ Mbàkke Kajoor. Waaye bu fekkee da ngay topp ci njabootu sëñ Mor Anta Sali, ginnaaw sëñ Mor Anta Sali, ki njëkk a yor kaamil bi te bokk ci njabootam mooy borom saam. Ndax bi fi sëñ Mor Anta Sali jógee, sëñ Mbàkke Kajoor lañ ko jox. Bi mu fi bàyyi ko en 1908 la ñu ko jox sëñ Mor Anta, lañ ko jox borom saam, mu yor kaamil bi de 1908 ba 1921 bi nga xamante ni bii ci la ñibbi àjjana. Kon mel na ni dafa jot ñuy waxtaanee borom saam, xamle ko. Loolu sëñ Moussa Ka di wax ci marché yëpp sëñ Massamba bi, ngir xamle leen dana tax seeni ñooñ roy leen. Dafa jot ñu jàngale kan mooy Serigne Mor Diarra ci li mu dajale woon. Ndax tey bu doon thème conférence la, li ma wax nii léegi waxtaane ko, maanaam am rak li ñuy jàng lépp nga jàng ko, ragal Yàlla, di jaamukatu Yàlla bu kawe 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 kawe, di ay téeméeri téeméeri rakk nga di ko naafila ba noppi sunu borom nattoo la ni la kii kat sa rakka, waaye da nga koo war a nungul. Mooy li ma waxoon ni sëñ Mor Diarra bu fi nekkoon ak sëriñ bi ba sëriñ bi jóge wi te nungulu wu itam kenn du ko yedd, ndax la ko jiitu amul woon. La ko jiitu li fi nekkoon mooy ku mag yaay yilif, yaay jiite, waaye moom la sunu borom dogal ci moom natt boo xamante ni wala loo xamante ni ci moom la tàmbalee, mu xam ni lii kat Yàlla mi bind moo ko dogal, mu nungu dogalu sunu borom boobu. Loolu di lu rëy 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 loo xamante ni bii war nañ koy jàngal génération bi, ndax bokk waajur, Yàlla dogal ci lii mu ca dogal nga nungu ko, loolu dafa dem ba fi mu toll war nañ ci bàyyiwaat xel mbokk gi, ndax kuy bokk ak Serigne Touba, sëñ Mor Diarra la ko gën a bokkal. Ñi ci des li wolof di wax doomu bàyyi, sëñ Mor Anta Sali la ñu bokkal, waaye astafurlah, sëñ Mor Anta Sali la ñu bokk, waaye sëñ Mor Diarra moom dafa bokk ak sëriñ bi Soxna Jaara ak sëñ Mor Anta Sali. Kon kuy jige Serigne Touba, sëñ Mor Diarra la ko gën a jige. Kon jar na ci bokk gi ñu xoolaat ko, ndax tey Serigne Touba, li tubaab di wax c'est exceptionnel, day lu sunu borom moom la soob mu jëfandikoo ko. Waaye nag bu fekkente ne dañoo dellu siwaat ci zahir si, njabootu sëñ Mor Diarra ñoo gën a bokk ak Serigne Touba, njabootu sëñ Mor Diarra ñoo gën a maanaam ndax tegale wàññi bu nekk day am benn, ñaar, ñett, ñeent ba muy nu mu tuddati. Maanaam njabootu, li ma bëgg a wax mooy njabootu sëñ Mor Diarra ñoo gën a bokk ak sëriñ bi. Statut boobu nag dañ leen koo war a delloo, ndax mooy du lu ñu war a delloo, ndax lu sunu borom dogal ba noppi la moom, loolu moom kenn mënu ci dara. Kenn ku ci nekk da nga am foo féete, waaye maag Sëriñ Touba noo bokk waajur, noo bokk ñaari waajur, loolu moom borom saam rek la ko sunu borom baaxee. Kon noonee nga xamante ni njabootu sëñ Mor Anta Sali nunguloon nañ ko Serigne Touba mi nga xamante kenn xamul lu muy doon itam doon leen ko digal, mooy li ma doon wax ci lettre boobu mu doon bind gannaawam ñi mag ci njabootu sëñ Mor Anta Sali muy borom Daaru Muti ak maam Cheikh Anta, di leen xiirtal ngir ñu wekk topp nungul borom saam. Waxuma laa nag ñi ci des, ay sëñ Balla Coroog, sëñ Cheikh Coroog ak Sëñ Afeek sëñ Masamba ak ñi ci des, maanaam tànn na mag ñi, joxoñ leen ni leen mag ñi fu ñu jaar, ña leen féete ndaw ca loolu la ñu war a topp. Kon man daal li ma gis mooy ngir ñu jàngale sëñ Mor Jaara lii ko sunu borom nattoo te mu nungu ko nungu gu rafet, loolu war nañ ko, loolu lu mu jila sëriñ bi. Kon nag ginnaaw sëriñ bi itam nag njabootam gi mu bàyyi war nañ ku ji da nga war a góob la ñu góob, war nañ leen koo delloo. Li ma wax léegi rek ni bu dee ndax dañuy wax naan sëñ bi amul mbokk, sëñ bi am na mbokk, loolu dama koy wax, ku amul mbokk amul. Sëñ bi ci boppam da daan wax ni kenn ku nekk la nga baax lee laa bokk ak yow. Kon am na lu muy bokk ak nit ñi, munta bokk ak borom saam soxna Jaara ak sëñ Mor Anta Sali ba pare nga ni bokkuñu dara, sëñ bi amul mbokk, loolu munta nekk. Munta bokk ak borom Daaru Muxti ak maam Cheikh Anta. Nit ñi nag dafa am loolu, bu ñu ko bëggee wax dafa am fu ñu koy jaare. Sëñ Tuubaa am na mbokk, ku amul mbokk amul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah mu waajuram du mbokkam, soxna nu mu tuddati, soxna Fat, soxna Aminatu waajuram du mbokkam, ay doomam du ñu ay mbokkam. Kon nanu bàyyee wax sëñ Touba amul mbokk, Sëriñ Touba am na mbokk. Li ñu wax kay mooy dafa am lu ko sunu borom joxoon mu di ko jaay, wax ni lii ak mbokk mayewu ko fi, da ngay ñëw joxe sa bopp. Waa kon sëñ Mor Jaara mii magam bokk ak moom ba pare ñëw jox ko boppam, kon mëne su ko ëppale ci li sëñ bi yor. Xanaa sëñ Touba amul mbokk, man interprétation boo xamante ni bii man d'accorduma ci. Sëriñ bi am na mbokk, sëriñ bi amoon na ay dendandoo, sëriñ bi am na ak njaboot, njabootam doo dégg benn doomu sëriñ Touba bu naan ko bàyyi, ñépp dañ koo nungul jaay seenuk njureel jënde ko ak taalibe. Waaw, kee nag moom itam jaay ak bokkam, bokk ak moom ba noppi joxe sa bopp mooy tax nga jariñu, mu jox sëriñ bi boppam ba pare bokk moom, kon moo war a ëpp la ñëpp. Kon sëñ Touba amul mbokk moom, loolu wax ju yàqu la. Sëñ Touba kay la cay jariñe mooy da ngay jaayante ak moom, waaye bokk gi moom bokk na kook ñii ba noppi, kon soo bokkee ak ñoom moom lii ba noppi wàññeeku ñëw jaayante ak moom, ba kon ñaari njëkk ngay am. Ci gàttal daal sëñ bi.